Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Bismillah. Waaye réew mi la ah nekk fi tubaab day moo gën nekk sénégalais de. Tribune yéene kaay ne Dominique Strauss-Kahn, njiital Fonds monétaire international woon, waaw, nekk tam homme d'affaires français, ay li mu gagné ci Sénégal gi le lu tolloo 622 ci ay millions. La ilaha illallah. Dama ne la genn wàll milliard bu teg. Te waa ji kon la ca gën a doy waar, waaw, mooy Dominique Strauss-Kahn mi lé fayul impôt mar day tali. La ilaha illallah. Waaye ndax tubaab bi le dafa gën a nekk sénégalais des médias, looloo jar a laaj. Te gis nga yéene kaayu Suisse bi, La Tribune de Genève, waaw, nee na gis nga 22 fan ci weeru janvier 2017, moom DSK moomee, Macky Sall ci boppam kon da koo recevoir ci biir palais bi de, ci teewaayu ministre économie ak budget ak finance di Amadou Ba ak Birima Mangara. Waaw, moom journal ba yemu ca, parce que nee na kon février 2017 ca même at ba, waaw, moom Dominique Strauss-Kahn moomee, Macky Sall kon recevoir aat na ko kon ci biir palais bi de, ci sàkkute fam moom tubaab ba. Ay daay la la yéene kaay des média gi ne waaye yow DSK moomee français bi ah xanaa dafa gën a nekk kon sénégalais groupe des médias mi nga xam ne kon ab impôt 3 milliards lañ ko indil. Ñu ne deet ni waaye démb kon ci alxamis gi benn huissier de justice lañ fi indi ngir mu def inventaire, xool bagage su kër gi ak alalu kër gi nan la tollu. Cay tubaab yi lée 24 heures yéene kaa ne gaañaa ngay ubbi waat nag ndajew Afrique ak France ca Montpellier tey. Waaw, est-ce que na carte yi kon danañu ko battre waat? Looloo jar laaj. Te gis nga bagage yooyee la Guy Marius Sagna di kaas, gaa yi jël ko kon dugal ko ci biir kaso bi. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne waaye waa société civile bi day, waaw, nee nañu danañu génnee Guy Marius Sagna ci kaso bi ci nii ak ki ne. 24 heures yéene kaay waa Grand Place nañu procureur ba day jigéen la, nee na Guy Marius Sagna nañ leen ko tëj 2 atu yàlla 6 weer yoo xam ni kon da koy tëdd. Cay maître Camara nee na loi wu Sénégal ci boppam kon lañ war a xoolaat. Source A ak Libération, waaw, nee ñu Guy Marius Sagna bi ñu ko laajee démb ci tribunal ba, dane li ma wax wala ma bind ko yëpp maa ko def, il assume tout. Barke yonent bi, góor yàlla. Maître Khoureychi Ba nee na gis nga Guy Marius Sagna bandage la ci góom, pansement social la. Guy Marius Sagna day faj sénégalais. Waaye yow dama ne ana député yi nga xam ne kon giraawaali la ñu def ci passeport yi lée ak borom faux billet ba wuy yàqu naa. Sud Quotidien ne Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères, ne pat. Vox Populi ne déet déet, bataaralam nga dee kon day moom Aïssata Tall Sall, waaw, daal dina cey génn te expliqué na lan moo tax mu ne woon pat. Ministre affaires étrangères de Aïssata Tall Sall day ci Libération yéene kaay, waaw, nee na nañ leen nangu ne wax indi yóbbu la, ay hypothèse mën naa nekk ak mënul nekk. Aïssata Tall Sall ne man de ni ko sénégalais yëgee noonee laa ko yëgee boobee benn ñaar te secret wu enquête yi tax na nag ba waruma caa wax. Ñett coow li lee nee nañ Assemblée nationale la jógee te réew mi nag séparation de pouvoir la nu wax, mooy pouvoir exécutif di palais bale ak législatif di Assemblée nationale. Aïssata Tall Sall ne li ya tax ba man waruma caa adu dëgg la palais ba day la Solo yéene kaay nee na gis nga budget wu ren bi ah gars yi tracé nañ ko grande ligne ya. Exclusive yéene kaay ne Macky Sall day ñamal na ñëpp, ñëppay mos ci budget bi, ñëppay mos. Dama ne la ñëpp la yàq laa la wax, ñëppay mos, parce que waa université danañu mos, jàngalekat yi danañu mos, industrie danañu mos, santé danañu mos, emploi danañu mos, jigéen ñi la danañu mos, jeunesse bi danañu mos, étudiants yi danañu mos, agriculture danañu mos, ñi gën a sonn ci askan wi laa la wax. Macky nee na di ngeen mos. Yéene kaay gi ne Macky Sall yemu ca, parce que bët saalumu réew mi lée di ngeen mos, bët gànnaaru réew mi lée di ngeen mos, waa digg bi da ngeen mos, waa jam ñaajo di ngeen mos, pharmapolis di ngeen mos. Xaw ma dinañ mos wala duñ mos day, waaye Sud Quotidien nee na dundu gu seer gi lee, salaire yu wóoru li, ñàkkub liggéey, dundu gu tar gi nga xam ni kon moo am ci biir adduna bi. Gis nga biir kër yi day dafay xeeñ neexul de. Déedéet, te jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi dund dund gu tar goo xam ne suñu politiciens yi wala kilifa yi lée élection locale yi lañ tal de. Vox Populi ne ku jéggu tar goo xam ne moo am ci biir APR gi, waaw, ci mairie bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Dama ne la xeex ba tàmbali na ca terrain ba de. Gis ngeen ni ki démb, waaw, ñoom ñaari punkal yëpp wàcc nañ ci làng gi de, ndax Amadou Ba wàcc na démb kon ca Sandaga gële di wane boppam. Ministre santé Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay songu Medina ke. Critique yéene kaay ne pencum ngaraaf ca Medina nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr la ñu daal di kon àndal. Yéene kaay gi ne waaye gis nga wàllum investiture yi ci élection locale yi, waaw, Macky Sall day du may dara. Te nag ak lu waay mën a wax, Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall mooy buur di buum di bummi. Eh waay Samba, dama ne la mooy buur ba lu ko soob lu mu yéene loolooy am, nam ko bëggee, fa mu ko bëggee ak waxtu ba mu koy defee. Ay ministre yoo xam ne dañ leen di zappe, ay alliés yoo xam ne moo koy tey du leen faale. Am na ñoo xam ne dañ naan leen coppe dernière minute dugal leen ca biir place su militant yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara, ñu jël leen teg leen nee. Maanaam ci kaw gàttal, Benno Bokk.
Bokk Yaakaar googee, Macky Sall lay def lu ko neex. Eh way Samba, looloo tax ba fipp nag am na ca biir parti ba, parce que courant bi lé wallu APR jutu na, parce que ñooñee fipp ci biir APR day nee nañ la ñu bëgg moo ñu jox leen seen ak ak seenu yelleef. Waa ñooña lañ xanaa Adama Fall APR Médina, Khadija Mbaye APR Kaolack, Samba Ndong APR Biscuiterie, Pape Thiam APR Parcelles, Rama Maki Pikine, Fallou Dione Dakar Plateau, commandant Mamadou Gueye Khombole, Djibi Seck Biscuiterie, Moustapha Traoré Ndar, Ibrahima Diouf Malem Hodar, Ousmane Ndiaye Fass Colobane Gueule Tapée, te moo doon photographe officiel bu président Macky Sall. Ñii de ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara. Walfadjri ne ñi nga xam ne dañoo sësu Macky nag mel ni lu bëgg place am ba ña ngay buruxlu de. Ku mel ni Amadou Ba, Mimi Touré base lay wut, Mansour Faye est-ce que nekkul ne moom la ñuy préparé, Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom it Ndakaaru la soxla, kenn du dem mu des. Source aané waa coalition Yewwi Askan Wi day nu ñuy dajalee nag ba am xaalis ngir seen campagne bi lé. Waaw, gars yi teg nañ seen plan de guerre de. Aha, waaw, ñoom président Alaaji Malick Gakou, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ñeneen ña, waaw, ak ñoom Aïda Mbodj, nee nañu parti bu ne loo am indi, loo am ci xaalis indi, nañu organiser ay caravane diggante Ndakaaru Njaay ba Casamance, biir réew mi bu ñu bàyyi fenn ngir mobiliser askan wi lé. Abdoulaye Sow APR Kaffrine, waaw, nee na ak lu ñu mën a jote nañ leen bokk benn gis-gis ak benn bëgg-bëgg rek, taxawal Benno Bokk Yaakaar bu rëy, ndax ak lu fi waaye mën a wax nag président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Waa mairie sax est-ce que liggéey nañu? L'info yéene kaay ne seen ministre day def lu na benn enquête de, waaye maire Pata ca Kolda ak Aéré Lao Podor, ñooñu day ay jàmbaar lañu, liggéey nañ de. Waaye maire wu taxaw Ndakaaru yi lée nga xam ne daanaka ñoo gañe woon lépp, gars yi góorgóorlu wuñ de. Bu duloon Cheikh Gueye bu jëpal derk la lambay ñaaw. Yéene kaay mbay càndum bi ne nekkul ne nag waa taxawu Dakar yooyu dong ñoo tele ci wàllum liggéey bi de, parce que maire yi nga xam ne tam ñoom ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar, waaw, ñu ci baree bari ndekete ndaare la ñu jël, duñu tus. Jëlal ma exemple Aliou Sall mi la maire Guédiawaye, ci 537 Aliou Sall jël 312e, ko koy daanaka ndaare la rek. Rax ca dolli mooy président des maires du Sénégal, ba pare jël ndaare. Ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ay ñoom Cheikh Oumar Anne, kenn demul ñu dese, ci ndaare lañ bokk. Conseil départemental, Ndara jël bee, Mbour a jël ndaare. Waa Grand Place ne maire Daouda Niang bu Tëngéej, waaw, jàmbaar la, ak pression impôt yuñ koy indil, nguur geen koy sonal di ko bëgg a ray, waaye teewul day Tëngéej ci résultat tarkala. Dama ne la Daouda Niang jël na 200 ci ay agent laa la wax, recruter leen ngir wàllum tali bi, ñaari raayo di ay distinction am na ko laa la wax. Commune bu Kamadi Saare day, Dakar Times nee na waaw, askan wa yëpp nee nañ Amadou Racine Dia lañ bëgg mu nekk seen candidat. Libération yi ne kaay ne Barsak Balzac ja, waaw, lu tolloog 175 candidats la ñu rawale kon ca Kafountine gi ci 4 fan rek nag laa la wax. Direct News ne waaye tribunalu Ndakaaru bi, est-ce que gis ngeen tàngoor wi nga xam ne moom moo fa am? L'Observateur ne no climat bi kay ci boppam moo tàng laa la wax, te maare day daale am na xale yoo xam ne tàngoor wi baaxul ci ñoom, jigéen ñi nga xam ne dañoo wan lor, yenn nit ñoo xam ne dañoo am feebaru nooyi ak cardiaque, tàngoor wi daal xam naa ne mi na lool. Waaye climat bi de ak lu mu tàng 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 tàng, te Macky Sall mi waxuñu suñu wàllum pétrole bi fan la mujjee, dana fi gën a tàng de. Baax na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.